Mbokk mi noonu, maa ngi ñaanati borom bi subhanahu wa taala, ñaanal mboolem soppay Seydina Muhammad yi nga xam ni ñu ngi safoo jàkkaarloog télévision Futurs Médias, waaye itam boo ubbee seen xol yi doo fa fekk kenn ku dul rasulullahi. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziar, maa ngi leen di ndokkeel bu baax, ñaanal ñi fi bàyyi ko dem ca Madinatul Munawwara. Mi ngi noonu, borom barrière or ba ngoog, mi ngi noonu, soppay Seydina Muhammad yaa ngoog. Bu ñuy xool barrière bi, ñii ngay jooy, ñii seen xol yaa ngay tooy. Babacar ña nga ngoog, sama xarit boobule, maa ngi koy ñaanal yal na ko Yàlla defal jàmm. Mi ngi noonu, boo xoolee barrière bi gis nga Pape Samb, jërëjëf. Da ngay yëg loo xam ni wóor na la ni doo xam noo koy expliquer, doo xam lu mu doon. Di nga yëg loo xam ni doo xam noo koy nettalee, bu nu koy tudd sa xol dafay tooy. Waaye boo demee ba jàkkaarloo ak moom Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nga yëg ni ki tëdd fii moom wala borom bi subhanahu wa taala teral. Waaye itam di nga yëg ni kilifa gooy dégg di ko tudd rek, Yàlla am lu ma ko cëralee, kii la yaakaar. Moo xam yonent yi lay doon, moo xam saxaaba yi lay doon, moo xam axtaab yeeg axwaas yeeg afraad yeeg awtaad yi ak abdaal yi ci wëlu yi ya. Rawatina ñu baax ñiy dundandi, am na ci ñoo xam ne seen dund, seen yitte, seen lépp mooy bëgg Sayyidina Muhammad. Boo ñëwee jàkkaarloog moom daa am loo yëg. Mi ngi noonu, boo ñëwee jàkkaarloog moom di nga yëg ni boo wëroon àdduna bi tukki tukki bu ne, soo tukkee fii di nga yëg ni benn tukki doo nga am, te mooy dem jàkkaarloog borom barrière or ba, dem jàkkaarloog ka nga xam ni dëkk ba ñu ngi ko tuddee dëkku leer, te mooy Madinatul Munawwara. Di nga yëg ni fii la sangu àdduna ak alaaxira tëdd. Ña ko bañoon dañu suufe, ndax bu ñu suufewul woon dana yëg ci seen bopp, xam ni ba ñu ko woyu suufe ñi dolliwul lenn lu dul di yokk ay garab rasulullahi. Buxdul asafili lam yunaqis fadlahum bal zaadahum bayna al wara tafdila, la waykatu arab waxoon. Mu ni buxdul asafili, ba ñu ko woyu suufe ñi, lam yunaqis du wàññi fadlahu darajey rasulullahi, bal li fi nekk zaadahum la leen da koy dolli baynal waraa ci diggante mbindéef yi tafdila akum ngëneel. Bis bu nekk xale yaa ngay judd, xale yaa ngay màgg, ña ngay tàmbalee xàmmee, ña nga naan kii le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kanay Sayyidina Muhammad. Te boo ko vérifié topp ko, di nga ko bëgg moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Xale yaa ngoog ña ngay màgg, xale yaa ngoog na nga koy commencé ràññee. Waaye amoon luy nelaw ci yow, dem ba mu yàgg mu yeewu, dem nga ba mu yàgg nekk magum jëmm, waaye nga yàgg koo dund di mag, yëg bis boo duggee biir bàmmeel, am ñetti fan ci biir bàmmeel, di nga xam ni bëgg Sayyidina Muhammad moo wóor. Waykatu arab dafa waxoon ni sunuy xol yépp ma nga ca rasulullah. Daarul habibi qulubuna tahwaaha. Mu ni daarul habibi, kërug soppe ga tamay rasulullah. Xulubuna, sunuy xol, tahwaaha, sopp na ko, ndax foofu mooy kërug mébét, foofu mooy kërug mbég. Daarul hana fiiha al ghina wa kada al muna, daarul habibi xulubuna tahwaaha. Soo fa àggee ca Madinatul Munawwara, ca jaww ju teey ja, te climat bi nekk Médine newu fa woon. Keroog bi Sayyidina Muhammad génnee Màkka ca tàngaay ba, mu àgg Médine, Médine gën a tàng Màkka. Nabi dafa àgg ci suba ga, Sidna Abubakar siburu ndax tàngaay bu metti, Bilal ibnu Rabah siburu ndax tàngaay bu metti, Amir ibnu Fuhayrata daal di siburu pali, ñi siburu siburu yu metti bay wàccu. Ci la yonent bi yëg ni Médine gii moo gën a tàng Makka. Ci la ñaan moom Sayyidina Muhammad pour Yàlla soppil ko climat bi nekk Médine. Yàlla jël climat bi nekkoon Médine dëkk sànni ko dëkk bu ñuy wax Juhfa. Ñu ni boobu jamono Juhfa ay yahud ñoo ko dëkke woon. Yàlla jël climat boo xam ne amul ci àddina, sànni ko ca Madinatul Munawwara. Abubakar wér, Bilal wér, Amir ibnu Fuhayrata dal di wér. A mbokk yi, ki tëdd fii, dëkk bi mu tëdd ñoo ko teral. Ki tëdd fii, dëkk ba mu génne, ba mu dëkkoon ñu génne ko fa, ñoo ko toroxaloon, Toxal ko, waaye tey jii rëccu nañu ko. Waaw, ñi ko génne woon, bu ñu xamoon ni dëgg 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 li leen Yàlla defal, te mooy juddoo gi mu juddoo foofu, te mooy Rasulullah, juddoo gi mu juddoo fii ci Makka. Ah, waxoon naa la ko barki démb, lawikat arab ba waxoon ne yow day Makka doy na la sëkk teraanga, mooy juddoo gi Sayyidina Muhammad juddoo fii ci yow. Bu fekkoon juddoowul ci yow, Yàlla yónniwu ko sax moom Rasulullahi, waaye mu juddoo fii ci Makka, ay Makka, kon doy na la teraanga, mooy juddoo gi fi Rasulullahi juddoo. Law lam yakun gayra baxthi lmustafa sababu li majdiha la kafaha zalika sababu. Mbokk yi, bi muy wootee da doon làqatuy julli, bi muy wootee da doon nëbbu di julli. L'islam bi nekk 10 nit di làquy julli, ndax bi ko Yàlla yónnee, Xadija njëkk dugg ci l'islam, Seydina Ali dugg ci l'islam, Zeyd ibnu Xaarisa dugg ci l'islam, Seydina Bakar ñëw di quatrième position. L'islam bi tàmbali dugg, waaye ay ñu néew doole daan dugg, bari wuñu xaalis. Nga xool ke ñu njëkk rey ci l'islam, ne ko weddi ko ñu bàyyi la, mu lànk, te mooy Sumayya, di jigéen, moo njëkk dee ci l'islam. Kon l'islam bi, jigéen ñi, il faut que ngeen bëgg Rasulullah. Jigéen ñi, il faut que ngeen jeex ci Rasulullah, ndax jigéen a njëkk a tuub dugg ci l'islam. Jigéen moom la ñu njëkk a rey ci l'islam. Mbokk yi, l'islam bi nekk 10 nit dina buy julli. L'islam dema dema dem ba nekk 20 dina buy julli di làqatu. L'islam bi dema dema dem ba nekk 25 di làquy julli. L'islam bi dema dem ba nekk 30 nit di nëbbuy julli. L'islam dema dema dem ba nekk 35, l'islam di nëbbu di làqu di julli. L'islam bi dem, ñu dem ba nekk 38, l'islam bi di nëbbu di julli. Am kenn ku ñëw muy 39, ñuy làqatuy julli. L'islam dema dema dem ba nekk 40, ki ñëw nekk 40e personne mooy Seydina Omar. Mu ñu fekk Seydina Muhammad toog, Omar départ. Mbokk yi, kuy tuub war a tuubi di yor jaasi, am na ñu mu jaaxal. Yéefar yi mu romboon teel, Omar fu mu jëm? Am ñu ni Muhammad lay wër, bir nañu ni bu ko gisee dina ko rey. Saxaaba yi daw ci Rasulullah ne ko Omar a ngi ñëw, ma nga gàddu jaasi, njàmbaar fit, waaye mi ngi yemoon ci Omar ibnu Xattaab, daawul tiit. Nabi ni saxaaba yi bu leen tiit, dal leen, Omar lu mu ñëw dina ko fekk. Sidna Omar nee na keroog laa gis njàmbaaru fukki tëdd, keroog laa gis borom doole ju ma yéem, ndax bi mu ne tëll, nabi def ko xëcc bif ko, Omar sëpp. Nabi ne ko lii ba kañ? Sidna Omar siggi xool Rasulullah, jaasi ja rot, mu ne ko ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Boobu l'islam ma ngay tàmbalee génn, waaye l'islam nag ma ngay génn, drapeau l'islam tàmbalee flotté. Sidna Omar génne saxaaba yépp, dëgmal jëm Kaaba ga, nan topp leen ma, gàddu jaaseem, ña ngay saxoo kalimatu laa ilaha illallah. Omar gaagu, yéefar yi màkk di ay jàmbaar, kenn ku ci nekk yaa nga yërndu sa kër, gis Sidna Omar jiitu, ñu ne ah, am na lu xew, waaja tuub na. Samaam ni Seex Seydi El Hadji Malick, wa innahum xaraju min baadi kawnihim zujlan wa kaan shihabu diini za darami. Mu ni wa innahum, ni ki saaba yooyee ànd ak Moustapha mu tedd ma, xarajoo, génn nañu leen, min baadi kawnihim zujlan, ginnaaw seenuk nekk 40 personnes. Razayin 7 la, jim 3 la, 7 plus 3 loo ma wax 10, ramasel ma lam gi 30 la. Wax naa la toujours alif 1, alif foo ko fekk 1 la, ba 2, jim 3, del 4, xël ku benn 5 la, waaw 6, rasin 7, xalam ko 8, tatank 9, yaa 10, ngay keef 20, lam 30. Góor gi ne zut lan ñeent fukki nit. Waaye wakkaana nekk na shihabu diine, jumbaa moom diine, za darami, di boromuk takk. Nee na lislaam tàmbale takk, waaye ña ngay fexe nu ñu reyee Rasulullahi, waaye seen pexe sooy na. Wa iz yamkuru bika alladina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka Aw yaxrujuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llaha wallahu xayrul makirina. Wa yamkuruuna igtiraaran zaaka dëbuhumu wa yamkuru llaha itmaaman li zullihimi. Samaam ni wa yamkuruuna, ña ngay pexe pexelu, igtiraaran ngir waru. Mu ni zaaka waru googu ñoom yéefari Makka dëbuhumu seen aada la. Waaye wa yamkuru, delloo leen allahu yàlla, itmaaman ngir matal, li zullihimi ñeel seen torox tànge. Ah mbokk yi, ña ko bañoon bu ñu dekki woon gis lay wër Kaaba ga, Pap Samba wan ma Kaabatullahi. Bu ñu dekki woon gis mbooloo mi daa ñoom gàcce. Bu ñu dekki woon gis mbooloo mi di toroxlu ak a jooy, 10 personnes ba 30 personnes ñuy làqu julli, ñu sonal ko génne ko Makka. Mbokk yi, kookoo convaincre 2 milliards, kookoo convaincre 2 milliards moom rasulullah. Te balaa àddina tukki ñëpp daañu wuyu si rasulullah. Ah mbokk yi, fii ci Makkatal Mukarram fii la génn l'islam ñàkkaam doole, mu dem ca Madinatul Munawwara, coono bu ne mu daj ko. Kon yow mi war a dem Makka, boo fa dajee coono xalaata rasulullah. Yow mi dem Médine, boo fa naree daj coono xalaatal Seydina Muhammad, ki nga xam ni bu nekkuloon ak moom doone xew bay xew la Seydi Muhammadul Mansour borom daara ji daan wax mooy rasulullah. Bu nekkuloon ak moom doone xew bay xew, borom barrière or bangoog. Boo ñëwee fii ngelawal simaal moo lay nuyu, moo lay upp. Ngelawal simaal moo dàq ngelaw googu di la upp par fajar boo jullee bay doxantu ngelaw loolu. Waaye boo fa toogee di nga nelaw. Boo ñëwee nag nuyu ko mu ferenkulaayu toog jàkkaarloog yow ak taarwa, toog jàkkaarloog yow ak jekk ak taarwa. Pape Samb, boo mu mën a jëlal ñaari téléspectateur nga ubbil ma ligne bi rek, xam naa ne seen xol yaa ngay tooy ci rasulullah. Maa ngi nuyu mboolem xalif généraux yi, nuyu njiitu réew mi, nuyu borom kër gi, nuyu soppay Seydina Muhammad yi. Baye Gay ma nga Mbuur, sang bi Gay, sang bi Gay maa ngi koy nuyu, di sëriñu suñu collègue bii di Pape Samba, ma nga Mbuur, nuyu waa Mbuur tefes yëpp, nuyu njabootam gépp, ñaanal leen yal na yàlla yokk leen dëgëral. Maodo Malick Fall, Hadj Malick ma nga imam Zawiya Sidil Hadji Malick ci 11 novembre. Alaaj Dudu Mbay ma nga Mbuur, Adja Ndey Li Njaay sama jigéen boobule soppay Seydina Muhammad ma nga Mbuur. Maa ngi nuyu sama jigéen boobule soxna Adama Laam, Adama Laam maa ngi koy nuyu, ma nga Mbuur moom itam maa ngi koy ndokkeel. Aminata Cissé ma nga Mbuur, sama jigéen boobule maa ngi nuyu soppay Seydina Muhammad yëpp, ñaanal leen yal na yàlla yokk leen dëgëral. Maa ngi leen di ñaanal yàlla bu leen kenn ëppale ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Adja Fatou Ka sama yaay joojule maa ngi nuyu ay siwal ma nga ca boori Guinée dëkk boobu Jawbe, maa ngi koy nuyu di ko ziar, sama di Alaaji góor gi ka Adja Wuri Gay, sama di umpaañ Penda Wadd, ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar. Dem ba Thiès Alhaji Salih An maa ngi koy nuyu, Adja Awa Cissé soppay Seydina Muhammad boobule, Adja Ndey Diop, Adja Ndey Ngom, ñoom ñëpp. Ndey Ba ma nga Kaolack, sama yaay Adja Fatou Ba ma nga cité Gàddaay, su mbay Alhaji Mbay Njaay al imam ma nga cité Gàddaay, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal yal na yàlla yokk leen dëgëral. Ab sa Njaay ma nga Tëngéej, Adja Ndey Njaañ ca Pikine maa ngi koy nuyu, Alaaj Papa Diop ma nga Pikine, Alaaj Mor Diop, Adja Ayta Diop, Ablaye Fall, maa ngi leen di ñaanal soppay Seydina Muhammad yooyu yàlla bu leen kenn ëppale ci rasulullah. Mbokki mi noonu insha allahu taala lii may wax ak yéen ci kanam laa koy àggale ci émission boobu di siira, nu war a waxtaane Seydina Muhammad insha allahu taala. Sa mbuub dina ñëw ma jàkkaarloo ak moom insha allahu taala, ñu waxtaane rasulullah yi, bégal leen. Waaye nu ngay waaj pour dem ca Madinatul Munawwara, waaye bala ñoo dem il faut ñoom lu ñu leen fi bàyyil. Adja Aïda Ka yaay taalibe yi maa ngi koy nuyu, Adja Khady Diouf sama umpaañ. Mbokk mi noonu insha allahu taala, Alaaj Papa Samba bég nañu, yaaw Gervais maa ngi lay nuyu, topp yéen ñëpp waa Rési, yéen yàlla gën leen a barkeel ci darajey Sidina Muhammad. Ñi demagul yàlla nañu dem, ñi dem ba noppi yàlla nañu dellu. Yal na yàlla defal hajjan mabruur wa sa'yan mazkur wa zanban maghfuur. Maa ngi leen di jox rendez-vous bu 16h jotee Ci émission boobu di Siira, télévision Futurs Médias, seen mbokk, seen xarit, di xaritu mboolem ku baax, Pape Hann. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.